نال في درجات الآخرة ردا لغيرهم أصحاب نار بغير درهم ولا دينار.
Ñi ngi siyaare mboolem kun fi fekk, di ci jiital sëriñ bi, di ko ñaanal saa borom guddal fan yi te wéral cër yi ak sampam yu baax yi, li ko dale ci Cheikh Ahmadou Dame Seck ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak Cheikh Adama Ka ak Cheikh Omar mi nga xamante ne nii mooy buntub liggéey bii di Asmaawul Ahlu Badrin al Kiram. Te ku ne xam ne ne tey mooy 17e jour ci weeru koor. Kon nag bu nu sanoon Mbàkke dañuy rangale fi ay oto di duy daara ji ba mu fees. Li nga nu defal cant gi nag ñu ngi koy cant ci turub daayira bi Asmaawul Ahlu Badrin, waaye ci turub jëwriñub liggéey bi di Cheikh Omar Mbaye Alfaroux. Mi ngi lay santaan Mbàkke bu baax a baax a baax, di la gërëm. Waaye nag liñ bëgg lu lenn lu dul nga defal ñu doolee jëf. Ginnaaw bu nu amee doolee jëf ba noppi, ñu am xolub jox la ko, ndax ki la xamal mbóot ya nëbbu woon, kooku amatoo lu dul miraasu def li nga xamante ni loolu la ku tedd ki def ci diggam ak yenent bi, donte ñun motewuñ ko, muy dammi wa ahli wa awlaadi fii daahu lahu abdan hadiman lahu muskana li sanada. Sëriñ bi moom loolee la jaayantee diggam ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam nag kii toog bokkul ci ñi nga xamante ne nii da am na ci ñooñ ba ñu ñëwee Ndakaaru fii, amaana sax yàlla ji wow kong leen indi woon, waaye amaana ña ànd ak ñoom wala boog yi ñuy gis mujj na leen a détourné ba yàlla ji ci biti rek lañ koy wax, waaye ci biir lañ koy ci biir moom daanaka demewut noonu. Waaye sëriñ bi moom xaas la am, moom Seydina mu karamu, waaw, moom jagle la am. Moom dañuy wax ne sax bokkul sax ci rang bi, waaw, ndax li waral loolu mooy mi ngi bëgg a yàgg, waaye boobu ba tey benn melo. Yal na ko saa borom gën a dolli. Sagu borom daaru la, sagu yoonu murid la, sunu sag la. Damay faral di wax ne képp ku ànd ak sëriñ bi Seydina mu karamu fii ba péncum yàlla amoo lay. Waaw, amoo lay fii ba péncum suñu borom ba amoo fa lay, looy lay laa xamut. Waaw, amoo lay fii ba péncum yàlla. Kuy sab sëriñ Seydina mu karamu, donte sax maanaam daf ñoo ëpp sëriñ te motuñu ko taalibe, mu ëpp ñu borom lool te motuñu ko jaam, waaye kuy sab sëriñ Seydina mu karamu jar na xëy di gont ba far dee. Waaw, ndaxte maanaam dafa bokk ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoo téye yoon wi. Waaw, ndax boobu ba tey woote yi wuute na lool, ak woote nag du fi jug. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote lu mu ne kuy def lu yëngu nga jug, luñ sos nga tàbbi ca biir, doo seetlu doo teelu mbur moo dégg te dem seeti. Ku bit ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbalee woote. Waaw, kii moom wootewul noonu, moom bi isnillaahi la jot ci diggam ak boroomam daal di woote. Ku ñëw nag mu sóob la maanaam ci baat bi nga xamante ne nii moo gën lu dul moom, fawxa lu dul moom. Ki la xamal loolu nag ba pare nandal la ci, maanaam xamal la biir yi, xamal la biti yi. Ndax yenent bi moom bi muy wax ak jaam ñi waxu leen woon sikkar leen, waaye dane faxlam an sunu borom bi muy wax ak moom ci suratu Muhammad faxlam la ko wax, xamal annahu naka laa ilaha illallahu, baat bii di laa ilaha illallah, wastaxfir li zanbika, ñu jéggal la say bàkkaar. Mu ne ko ndax ci man rek, mu mel ne ku ne ko ndax ci man rek la yem, mu ne ko walil muminina wal muminaati, nga xamal ko jullit yu góor yi ñu jéggal leen, nga xamal ko jullit yu jigéen ñi ñu jéggal leen. Kon ki la xamal mbóot moomu nga xamante ne ni góor ñi ngir ñu amaan ko dañ daan dëddu ndey dëddu bàyyi bàyyi lépp. Waaw, ndax sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, wax ne maanaam leer googu góor ñi daan def ci dënn góor ñi, maanaam da nga daan fase àdduna fase gu bir ñu soog koo tàbbal ci sa jëmm. Te ku ne xam ne Ndakaaru rëb na, waaye sëriñ bi bi mu fi teewee ku ci nekk rek xanaa nga bañ a gisal sa bopp, waaye yëg nga bu wér a wér ne lii la sëriñ bi joxoñ moom yàlla ji woo koŋ la ju raxut dara, bakkan raxu ci lenn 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 raxu ci. Kon nag Mbàkke ñu ngi tuub bu baax a baax tey jégalu, di ñaan suñu borom guddal say fan, Te wéral say cër. Sa ngërëm nag mënuñu koo am, waaye mën nga nu koo sarax ba nu aw ci tànk yi nga xamante ni mooy tax ñu jot ci. Sa ngërëm Mbàkke mënuñu koo am, waaye mën nga noo sarax ba nu aw ci tànk yi tax ñu jot ci. Kon mboolem asmaul ahlu badar ñi ngi yeesluwaat ci turub kilifa mbooloo mi di Seydina Omar al Farouk, ànd ak mbokki taalibe yëpp ak sunu waajur yi, di yeesalaat sunu njëbbal, di yeesalaat sunu jaayante. Nga dugal ñu rek ci barkeb bayit boobee sëriñ bi di wax ci asmaul ahlu badr: wasix rida bi waarisil xali yi himnu abi taalib xali yi baabil xuloomi walidi sibtay ni waliya hëbbijaa yi bastay ni. Waaw, nga dugal ñu foofu rek Mbàkke. Ñu ngi tuub bu baax te jégalu. Lu fi jub ci kàddu rek jëmmam ju sell ji la, waaye lépp lu fi lu nuru lu jub rek, lu jubadi rek, jëmm ji doon wax la, ab jaam bu xeebu la te suufe lool, te jiital ko ci loo xamante ni moom motut sax njiit bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi sunu bunt ci Yàlla, sunu bunt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu bunt ci Serigne Touba, sunu bunt ci maam Thierno Ibra Faty borom Daarul Moxti, muy Seydina mu karamu Cheikh Aydara Mbacke. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke borom Daarul Moxti. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke mi fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal am ko yéene ci liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikh Ahmad Bamba, sunu borom may ko mu def ko nu mu ko soobee ci barke borom Touba. Di ñaanal Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang mi fi toog toogaayu maam Thierno borom Daarul Moxti, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal yéene ko liggéeyal ko waajuram wu tedd wa borom Daarul Moxti, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke borom Daaru. Di ñaanal sunu jàmbaar ja Seydina Abbas mi fi jóge bu yàggul te bàyyi fi wéetaay, sunu borom yokk ko ay leer, dolli ko ay tawféex, dolli ko ay ngërëm ci barke borom Daarul Moxti. Waaw, ñi ngi sant bu baax balay sa kaddu yi nag, defe naa ni kaddu yi tënk lay doon, ndax ku am ku la waxal nga war a noppi, ndax jëwriñ ji doon wax di Ablaye Faye Mbacke, Yàlla dogal na bi nga defee li nga def ci sunu jëmm, moom moo njëkk a ñëw sukk ci sunuy tànk. Booba fukki atam ak ñaar wala ñett bu matee ci lay yem, ba tey ñuy ànd. Lépp lu ne ci moom rek Mbàkke yaa ko def ci moom, ginnaaw ba nga ko jaaralee ci sunuy jëmm ñuy ay lantinoor képp. Kon lim fi wax tënk na jataay bi. Tey nag danoo ñëwoon doon siyaare si Mbàkke, doon feddaliwaat sunu pas-pas, doon yeesalaat sunu laxasaay ci sa jëmm ji, di la xamal ne Mbàkke ñun amuñu lu dul yow, amuñu lu dul yow. Soo ñu gisee amuñu lu dul yow, soo ñu gisul amuñu lu dul yow, te xam naa ne sa bët du teggeeku si ñun. Kon Mbàkke danoo ñëw ànd ak sa njaboot gii, doon yeesalaat sunu taalibe, doon yeesalaat sunu njëbbal, doon siyaare si, doonte xeeb nañ addiya ji. Ndax bu ñu sañoon, ni ko jëwriñ waxee, fii kenn du am foo teg sa tànk ngir ay xéewal. Loolu mooy sunu yéene, mooy sunu pas-pas ci liggéey bii. Waaye nag gëm nañ ni Mbàkke boo nu ñaanalee ci barke borom Daarul Muxti, sunu yéene danañ ko jëf. Te sunu yéene loolu képp la, bala ngaa joxoñ ñu dagg. Loolu mooy sunu yéene ci sa jëmm ji, mooy sunu yéene ci sa liggéey bi. Te di la ñaan Mbàkke nga wullil ñu sunu xol yi, yaatalal ñu sunu dënn yi ba mu gën a yaatu asamaan. Ñun fi ñu mën a yem rek fa la ñuy yem, waaye ñun fañ yem jàpp nañ ni yow Mbàkke fa ngay tàmbalee faw xana fax ñun fañ yem. Waaw, kon nag Mbàkke ñi ngi lay dagaan loolu, di sàkku daal nga ñaanalal ñu njaboot gi, waaw, ñu jekko addiya bu baax a baax a baax. Yàlla yàggal la fi Mbàkke te wéral la ci barke borom Daaru. Kon kaddu yi loolu rek la woon Mbàkke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin. Sayyidil kawnayni wa saqalayni sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, noo ngi leen di siyaare, Ci weer wu tedd wi nga xam ni mooy shahru ramadan al mubarak, nga xam ne day weer woo xam ne sama borom da ko baaxee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a jote ji ci ñi leen jiitu woon ci ay xeet te jëfoon jëf yoo xam ne fees na àddina ci mbaax aku yiw. Yàlla mayoon leen fan wu gudd lool, ñu daan dund daanaka lu leen soob ci nim soobe Yàlla, ñu boole kook jëf ju baax. Xeetu yonent bi nag bokk ci xeet yi gën a gàtt ay fan ci bindeef yi. Naam, doomu aadama yi ñi gën a gàtti fan, xeetu yonent bi dañ cee bokk, ndax gëjees na fee dégg ko am 1000 at mbaa 500 at, gëjees na koo dégg. 100 at rek yombatul, ndax yonent bi nga xam ne umma bii di ummal islamiya mooy kilifa ga, moom amul sax 70, 63 rek. Ba tax na Yàlla may nu shahru ramadan bi nga xam ne Yàlla wàccee na ko sax ca ña jiitu, ñu daan jëfandikoo weeru koor wi. Kutiba ala allazina min qablikum, waaw, bind bi defoon na ko ci lu jiitu nun. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu farataalaat ko ci moom. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum. Bi mu ko farataale waatee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko caa yankeweleel nag laylatul xadar bi nga xam ne alxuraan ji nga xam ne moo tënk téere yi te gën ci, mu wàccee ko ci laylatul xadar. Ne ko nag bis booba ngi ci biir weer wi, waaye nag xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer yoo xam ne da nga koo topp Yàlla te Yàlla nangul la topp ga. Te 1000 weer boo ko xaymaa dem na 83 at. Kon loolu ku ci fekkee benn day mel ne dund nga 80 at yoo jaamu Yàlla ak ñett yum la nangul. Boo ci fekkee ñaar, tegale nga ñaari 83. Boo ci tegalee ñett, boo ci tegalee ñeent, boo ci tegalee 10 koor yoo fekkee te dajeeg laylatu xadar gi jaamu ci Yàlla, da ngay mel ni nga multiplier 8300 fois 10. Kon da ngay daal di mën a dab ñi la gënoon a gudd fan ca jamono boobee. Kon bonus la boo xam ne Yàlla moo ko may ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a dabe ji ci ak mbaax. Kon seen siyaar bi dafa lamboo yu bari, lamboowaat bis bi nga xam ne ci la lislaam am ndam lu amam ndamam lu rëy li, muy bis bi nga xam ne mooy maaraka tu Badar wala xaswatu Badar, bi nga xam ne ci la Yàlla taqalee dëgg ak neen, ci la Yàlla jëlee dëgg yëkkati ko ba faw, ci la Yàlla ubbi lislaam te duutu tëju ba mukk, ci la Yàlla jox ndam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla fóot xoli yéefar yi yann yi, tabbal ci seen xol ya nuurul imaan yi, def ca seen xol ya ak ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duutuñu ko ñeme ba mukk, waaye duutuñu amati ndam mukk ci kaw yonent bi wala ci kaw lislaam. Yàlla yëkkati lislaam nag sànni ko ca kaw ba ci sun jamono ji. Yàlla may nu ñu dund démb ci guddi laylatul xadar, te xëyaat yandu ci bisu Badar. Benn bu ci nekk raa la jeexee, xadar, Badar, laylatul xadr ak yawmul Badar. Ñu xëy yandu tey ci Badar, fanaan démb ci laylatul xadar. La ci diw yiw, soo doo demee ci suuratu Maryam, waskur boo fa dégg Yàlla wax ko, yonent bi lay soññ ci mu fàttaliku ñi ko jiitu woon ci ay yonent, ci ay jikko yu baax. Waskur fii kitaabi Ismaila ak fii kitaabi Ishaqa ak koo ca mën a dégg rek, waskur joo ca dégg suuratu Maryam Mooy yow Muhammad, na nga fàttaliku ci yonent yii la jiitu woon. Léeg-léeg mu limal ko ci ay jikko ak i melo yuñ melo woon. Kon foofa dafay mel ni alxuraan mi ngi bàyyiloo xel ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, ndax yonent bi ci boppam da ko sant mu fàttaliku ci gaa yu baax yële jiitu woon. Teewul la ñuy baax baax daf leen a gënale, yemuñu benn point d'égalité, ndax tilka rusulu faddalna baaduhum ala baad. Yonent yi sax dañoo gënante. Ngëneel ya leen Yàlla jox ñu làmboo ko nag lay wax yonent bi nag ne ko del fàttaliku ca yooyee nekk ca ñoom. Léegi-léegi mu ne fàttalikul diw, ndax ku masaan fonk ab dëxalante la, kaana saadixal wa'di wa kaana rasulan nabiya. Ku nekk mu tànn ci moom benn qualité ba ñaar ne la yow yonent bi Yàlla bi na nga bàyyi xel ci loolu. Kon bu yonent bi nekkee iza kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ma'muran bi misli hada dikr fa nahnu muhiquuna fi ahya hada al yawm. Day yell ci nun bu fekkee yonent bi dañ ko daan fàttalikuloo gaa yu baax ya ko jiitu woon, nun yell na ci nun bis yu mel nii bu amee nuy fàttaliku gaa yu baax ya jëfoon jëf ji ba may nu tey jii ndam lii di ndamul lislaam, may nu tey jii lislaam di xuus di jéggi ay ndox, di xuus di traverser ay désert, di yéeg ay montagne, di wàcc di rombi xeer ba dugg Afrique. Yàlla may nu muy xuus di xuus ba dugg Sénégal. Yàlla may nu mu yegg si Sénégal. Yàlla may nu nu bokk ci ñooñu nga xam ne nangu nañ wooteeb lislaam bi ginnaaw bañ ko déggee. Ndax faw nga nekk baalix, nekk aqil, wooteeb lislaam bi muy doog a nekk farata ci nga bokk ca, ndax mukallaf ngay doon. Te al mukallafu niñ ko décrire, al mukallafu huwa al baaliqu al aqil allati ballaqatu daawata diin al islam. Kon da ngay nekk baalix, nekk aqil. Yàlla may nu nag nu bokk ci wooteeb lislaam boobu. Yàlla cërale nu nag ne nu ubbi ko ci lislaam, Yàlla jaaree ko ci Cheikhul Khadim. Mu mel ne mooy jaaree ci bunt bi gën a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bunt bi gën a rëy ci yonent bi mooy Serigne Touba. Nun ci bunt boobu la nu jaaree, di ay murit, di ay jullit. Yàlla may nu nu dajee ci weer wi nga xam ne mooy sangu weer yi, shahru ramadan al mubarak. Ngir lan? Allazi unsila fi al quran. Ba noppi laylatul qadr nekk ca biir, tanazalul malaikatu wa ruuhu fiha bisni rabbi min kulli amr, salaamun hiya hatta matla al fajr. Ñu dajawaat ak nag bisu Badr bii nga xam ni moom mi ngi tudd al Faruq di Omar. Yonent bee ko tuddee woon Faruq. Ngir lan? Xam na ne keroog ba mu duggee ci lislaam, tafriq dafay am ci fitam wu dëgër ak jomam ci diggante leeral ak neen ak leeral lan mooy dëgg, ba nit ñi mën a xàmmee dëgg dugg ca. Mu tuddee ko al Faruq li annahu farraqa bayna al xaqi wal batili. Ndax mosoon na saayir see, nii mu ko waxee ne moom mos na saayir, noonu la turandoom mosee woon saayir ba biteel yi tubaab yi daan tëj, maam biteel yi nga xam ne yéefar yi dañ ko daan tëj di ci defum ñollu, Seydina Omar da ko daan ubbi di ko jëfandikoo. Doon ànd ak weneen wëllëreem wu tuddoon Omar ibnu Hisham, mu nekkoon Abu Jahlin, ñuy ànd di fel rido yi, di dugg ci baar yi di naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis leen, gis nu fees dell ak njàmbaar, donte booba ñi ngi ci jahiliya. Yonent bi tàllal na Yàlla loxo di ko ñaan, naan ko ñaar ñii, ñaar ñii na nga ci tànn kenn koo sopp, jàppale ko lislaam, yow Yàlla. Lan moo tax Yàlla bàyyi fa Abu Jahlin tànn Omar ibnul Xataab, te ñoom ñaar ñëpp di Omar, kii di Omar ibnu Hisham, kii di Omar ibnul Xataab? Kon gis nga taxsiis dafa am, li ñuy wax xaasiya. Waaw, li ñuy wax xaasiya maanaam jagle dafay am ci mbir mu mën a doon. Ndax la tax Yàlla bàyyi fa Omar ibnu Hisham tànn Omar ibnul Xataab, kon xamal ne kon am na ñooñ buñ tëddoon di nelaw tamit seeni cër fekk leen ci seeni lal, ndax taxsiis a ngi noonu. La fa bàyyi Abu Jahlin tànn Omar ibnul Xataab def ko al-Faruq, kee ñu def ko Abu Jahlin tañ ko daan woowe Aba Hakam. Xam nga ne tànn am na. Kooki dem na ba fekkee Badr ji, nun ñii noo ngi nuy woowee Ali, Ali fekkee na Badar. Kon tey bu fekkee ne ñëw na di joxe si addiyam ji ngir jëmmi Yàlla, indi ko ci weeru koor, indi ko ci bisu Badar, kon lii Yàlla rek ko mën a nas. Waaw, caq la boo xam ne kuñ ko joxoon per bi ngay njëkk a dugal ba cay war a topp doo ko xam, waaye Yàlla buy nas, nas bu rafet lay doon. Waaw, kon lii nasub Yàlla la, du nasub mbindeef. Nasub Yàlla la, du nasub mbindeef.
Ndax Seydina Ali dañ koy dàkkentale ci Badar. Waaw, dañ koy dàkkental ci Badar ngir lan? Jàmbaaruk Badar gi. Waaye am na ci borom xam-xam yu ne sax waree su ko dàkkental Badar, nañ koy dàkkalee Xaybar. Ndax lam def ca Xaybar, boo ko seetee da nga naan sax est-ce que gënta doy waar lam def ca Badar. Waaw, te loolu njàmbaar ga moom moo tax, ndax dafa gënoon a féete ndaw, gën a sawar, ba pare gën a am kattan, boole ko fit wi. Waaw, kon manees na ko dakkantale Xaybar, ndax xam nga Xaybar ba mu cay ñëw daa yor wànneen wu métte métti, ba foogul woon ne dana dem, ma nga toogoon ca kër ga, fooguñu ne dana dem. Ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne xam naa ne day Xaybar duñ mën a jekk rek dem songi leen, dañuy bàyyi ba waxtu woo xam ne dañuy ubbi ñu mën a jëflanteeg ñoom, waaye day suba raaya wi Yàlla dana ko jox koo xam ne Yàlla da koy gërëm akob yonentam. Ñuy xalaat ku mu war a doon, mu ne ana Ali. Ñu ne ko ñëwut. Mu ne lu ko dal? Ñu ne mu ne mënta ñëw, wànneenu mette ko dal. Am na ñu ne sax yegg na ci wànneen ba bët yi di génnee deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen ngeen woowi ko. Ñu woowi ko, bi mu ñëwee Yonent bi teg ñaari loxoom yu tedd yi ci bëtam yi di ko mocc. Bi mu teggee bët yi daal di weex tàll, daal di set wicc, wér wér pelek. Mu daal di génne jaasi joojee di silfaxaar jox ko ko, ne ko bis naka tey bëgg naa dëgg féete kaw lu dul dëgg, waaye maa ngi lay xamal ne la an yahdi llaha bika rajulun wahidun xayrun laka min umri niam. Yow Ali, na nga seede ne maa ngi lay wax ne na nga dugg jëflanteeg ñoom, waaye boo mënee jubbanti kenn ngir jëmmi Yàlla moo gënoon nga feesal adduna gii ba mu fees ak i gileem yuy daagu nga joxe ko addee ci yoonu Yàlla, nga defar benn bakkan ko gën ci yow. La an yahdi llahu bika rajulun wahidun xayrun laka min umri niam. Kon yow it lii nga fi indi moo gileem yooyee ñoo yem. Boo feesaloon adduna jépp ba mu fees ak i gileem nga joxe ko ci yoonu Yàlla, defar kenn ci gën moo ko gën. Te yaa ngi wax, tudd nga léegi Ablaye Faye mii ne at yu néew la tàbbi ci say loxo, waaye ñaata Ablaye Faye ci sa loxo? Waaw, nga di leen tëgg, di leen teete, di leen won yoonu Yàlla, di leen teg siraatal mustaqima. Ndax soxlawul nga bëgg a defar nit naan ko sëñ diwéy sama sëriñ, soxlawul nga bëgg a defar nit naan ko diw mooy nangam, diw mooy nangam. Boo nekkee ci yoon wi di ko wommat, mu xam ne ci Yàlla nga jëm, yonent bee di sab wommat, Sëriñ Tuubaa yi sab sang, mooy sa lépp. Kookee bu la toppee da nga ko wan Yàlla. Te képp koo xam ne teete nga ko ba wan ko Yàlla, kooka la la booleeg moom moo rawub liggéey. Lii ñuy wax kafe sëñ Tuubaa gi, kafe gi sëñ Tuubaa yor moo raw kafe gii ñuy wax. Sëñ Tuubaa da lay fekk nga nekk foo xam ne ci lëndëm nga doon daagu, mu niital la. Xoolal gunóor yi nga xam ni bu nu seeneb làmp di tàkk, duutuñu xàmmee luy lora nga fa wala lu dul lor, dañuy naaw rek di dàkk leer gi, mooy tax ñuy dem ca làmp ba di ca dal. Sëriñ Tuubaa day leer gu fekk ci biirug lëndëm, jaami Yàlla yi daw jublu ko, mu joxoñ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teete leen ci lislaam, feesal seen xol yi ba mu fees dell ak gëm Yàlla. Murit boo gis boo ko doon rey, tawxiid lay deewaale, ndax Sëriñ Tuubaa teete na leen ci, liggéey na leen ca ba noppi. Loola nag moo rawub cëwri, moo raw jat yi sama mbokki séeréer yi, moo raw jati sama mbokki pël yi, moo raw jati sama mbokki joolaa yi, moo raw jati sama mbokki indo, wala képp ku nu yaakaar ne yor nga njabar, wala nga yor xërëm, wala nga yor lu mën a tax nit di la topp. Njabar gi gën a foor mooy teete nit ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a tuddee njabar, moom la njëkk a tuddee am njabar. Wala bi xawli shaahirin, wax na leen ko, wala bi xawli kahinin, wala bi xawli shaa'irin. Mujj na ñu ne sax moom ab dof la. Innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamina. Wooye nañ ko woykat, wooye ko njabarkat, wooye ko kahin, wooye ko dof, lu ne wooye nañ. Ngir lan? Nit ñi bi ñu xëyee xëy rek na Yàlla am na, dafa nekk lu bees ci seeni bokk. Ndax booba la xewoon mooy dañ daan jaamu ay xërëm, am Yàlla joo xam ne famille bu nekk dañuy gëm ne Yàlla ji mooy yàllay famille bi. Ñu jekki-jekki gisaat ne yàllay famille yi war nañoo am lu leen symboliser, ñu defaraat yeneen yàlla yoo xam ne dafay symboliser yàllay famille yi, nga xam ne ji mooy yàllay famille yi, waaye bu ñu dajalee waa dëkk bi, Yàlla ji nag mooy nekk yàllay dëkk bépp. Ñii nag ñëw indi lu bees, na ko Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaam defee woon ca jamonoy baayam, ànd ak ñoom ba gis ne lii nu nekk du noona, mu xëy wocc fa loola di wër Yàlla, gis jant bi Ak weer wi ak biddiw yi, lu ci nekk ak yanjaayam, mu jàppee leen Yàlla. Waaye ba mu leen toppee ba xam ne duñ Yàlla, dañ leen fa ñukk di seet Yàlla. Ba mu gisee Yàlla nag la ne: "Inni wajjahtu wajhi lillati fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana min al mushrikina." Kon sëriñ bi ni muy def nit mooy teete ko, xamal ko Yàlla. Bi murid yi ñëwee nag sukk ci sëriñ bi, sëriñ bi wommat leen, jëmee leen ci Yàlla, di leen tarbiya ci Alquran, di leen tarbiya ci jaamuloo leen Yàlla, di leen tarbiya ci turi Yàlla yi, di leen tarbiya ci xasida yi. Murid yi commencé am beneen philosophie boo xam ne dañ koy waxtaanee ci seen biiri kër, am weneen xeetu doxin woo xam ne dañ koy doxee ci mbedd mi, te bàyyi miinuñu loolu, maam yi miinuñu woon loolu. Fekk ne day mel ne doxinu saxaaba yi ci lu jëkkoon, lu mel ne Abdullahi Ibnu Mas'ud ba muy jàng suuratu Rahman ci Kaaba gi te njoof nopp bi, mu di ko wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Muñal rek, ki njoof sa nopp bi di nga dagg bopp bi, ki njoof sa nopp bi di nga dagg bopp bi." Kon lu ko baax dajut ci lislaam amut, lu ko baax déggut ci lislaam amut, waaye nanu ko jaral. Te fii nu toll, li nu sonal mooy dañoo defatul benn daawa. Dañoo war di génn di wax ak jaam ñi, di leen xamal seen Borom, di leen teete ci siraatal mustaqima. Bu nu toogee ci kër yi, sedd rek lañ fay jëlee. Nañ génn ci bitti, wax ak nit ñi, xamal leen Yàlla, xamal leen Yonent bi, wan leen baaxu Serigne Touba ngir nit ñi mën a jariñu. Bu ñu defut loolu, nit ñi danañ jógee ca àll ba ñëw xamal leen ak mbon, xamal leen ak réer, xamal leen ak lëndëm, te nit ñi mënuñoo ñàkk a topp dara. Te bu boobaa danañ topp leneen lu dul Yàlla, te danañ ca jeexal seenug dund. Kon ku am sa doom mu tegu ci njub, kalaame wuñ la sàcc, kalaame wuñ la drogue, kalaame wuñ la njaalo, lu dul nee nañ la daal moom day ànd ak i nit, waaye day tudd kalimatu la ilaha illallah, day ànd ak nit, day dur si xasida, day ànd ak nit, day naafila guddi. Waaw, loolaa di kéefar, looloo di mooy Yàlla. Googu mooy Yàlla am na solo, googu kéefar am na solo. Kéefar googu kuñ ko jiiñ nongul, mooy Yàlla googu kuñ ko jiiñ nongul, xam nañ lan moo di mooy Yàlla. Te bari na ñooñ bu ñuy wootee ratub silmaxa lañ yor. Ratub silmaxa nag da ngay sànni mu dem, boo xëccee lu ne la mën a indaale. Am na ñooñ loolooy di seen woote. Waaye nag yoru ratu di xam li ngay xëcc ak la nga dul xëcc, loola lu am solo la. Kon fii nga awale donga yi moom rek mooy li am solo. Te it li feeg ñi ngi jaar fii, seen batterie yi day fees dell ak courant. Te batterie bu fees ak courant, sunu Borom da lay jox fusxatu lisaan boo xam ne booy wax Borom bee lay tëbb, du yow yaay wax, moom sa làmmiñ wi sunu Borom moo koy jël di ci wax. Alsinatul xalaa'iqi aqlaamul xaqi. Lenn ci làmmiñ yi bindee fi Yàlla daf koy jël def ko pilimam di ci bind. Noppi doomu aadama yeeg seen xol yi Yàlla def ko këyit. Nga xam ne buy jógee ci xol bi day tàbbi ci yeneen xol yi. Waaye wax bu fekkee ne ci làmmiñ dong lay jógee, amut Yàlla, ci noppi nit ñi lay yem. Waaw, kon nag fii nga aw mooy yoon wi, fii ngay awale jaam ñi tamit mooy yoon wi. Wàccu leen yoon wi. Kon Yàlla na Yàlla dimbali leen. Lii muy ñaan lu adduna la. Waaye i'mal li dunyaaka ka annaka ta'isu abada, wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xada. Adduna ji dee ko saytu ba mel ne doo fi jógee. Alaxira dee ko waajal ba mel ne suba nga fay dem. Loolu moom mooy maqaamam insaan kaamil. Insaan kaamil du bàyyi ay sàkketam daanu, waaye du bàyyi ay xeram daanu. Li dox sa digganteeg sa Borom, loolu mooy xaqiqa bi, mooy xer yi, moo téye sàkket wi. Waaye li dox sa digganteeg adduna, loolooy sàkket wi, doo ko bàyyi mu daanu. Kon nañu ràbb sàkket yi, taf leen ci xer yi. Xer yi mooy xaqiqa, sàkket yi mooy sharia. Adduna ji li koy ñoŋal te di ko doxal, des koy sàkku ji rek di ko wut. Aw ñaq les koy wutee akum xel. Ku Yàlla jox nga am xel ba nga jàng ba mokkal la nga jàng, la ca des mooy rek daal di génn nag ci mbedd mi, pratiquer ko, jëfandikoo ko ngir mën a mos li nit ñi mos ci daaru dunya bii, muy am teraangay adduna. Teraangay adduna nag baax naa sàkku, waaye buñ ko jëndee diine, buñ ko jëndee ngor. Ku ko jëndee ngor boo ko amee rëccu ko, ku ko jëndee diine boo ko amee rëccu ko. Ndax li diine di jar, teraanga jëru ko. Li ngor di jar, teraanga jëru ko. Kon nag na ngeen sàkku teraanga, waaye seen diine ak seen ngor gi moom, fu ngeen jëm na ngeen ko yóbbaale. Boo ni diine ji nag, taalibe ga roofu na ca biir diine joojee. Moo tax noonu bu nee Sëñ Tuubaa rek, jàpp nañ ne yóbbaale nañ, yonent bi yóbbaale na ko géew. Foo déggee noonu Sëñ Tuubaa, leer na nu yonent bi yóbbaale na ko géew. Te yonent bi géew bu mu dem, moom boroomam rek la fa taxawal. Bu ne atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Sëñ Tuubaa mooy ulul amri minkum ci nun. Maanaam mooy ki yor suñuy mbir, mooy ulul amri minkum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko tuddee, moom moo fi nekkal Yàlla. Ndax bu fekkoon ne du nubuwatu ak risalatu, lan moo ñuy xamal uluhiyatu?
Yàlla ak Yàlla gii bur woon ak yonent bi ak nubuwaam geeg risaala gi, nu ñu def ba xam uluhiyatu te xamuñu risalatu? Waaye budul woon ak wilayatu, nu ñu xamee risalatu? Donte ci biir risala ak nubuwa day amaale wilaya, waaye budul woon wilaya, nan la ñu xamee risala ak nubuwa? Waaw, kon nun noo ngi ci sëriñ bi, di ci xëy, di ci gont, di ci jànq, di ci riñaan. Riñaan ci wolof mooy doxub guddi, tukkib guddi mooy riñaan. Kon nun ci sëriñ bi la ñuy jànq, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy riñaan. Waaw, jànq mooy waxtu yoor yoor woowu rek. Waaw, waxtu njolloor njolloor nga di ko dem nga moo loola jànq. Ñun ci sëriñ bi la ñuy jànq, ci la ñuy riñaan, ci la ñuy xëy. Waaw, ci la ñuy fajaru, ci la ñuy def lépp. Kon nag ñu farlu bu baax, xam ne yoon wi moom du yoonu wax, yoonu jëf la. Wax jenn la, képp ku bëgg a gañee jël ko. Jenn wax ju yiw moo am ci àdduna, jenn képp la, mooy laa ilaaha illallah. Wax jenn la, wax jenn la. Lii ñuy wax yépp, yii ñuy wax yépp, li muy doon doon aw yiw. Tey jii buñ ko doon peese ci li ma leen di wax mu baax, bu ma nee laa ilaha illallah mu nekk xaalisa, nekk lu wér, lu sell ci sama biir xol bi, buñ ko tegee ci balance, wat na addina ak li ci biiram. Kon wax jenn la, ja ca gën a sell laa ilaha illallah la. Li ci des jëf la. Jëf ja ca gën a sell weesuwul jëfal Yàlla ci jaamam ñi, jëfal Yàlla ci jaamam ñi. La an yahdillaha bika rajulun wahid xayrun min umri niam. Fexe ba gindi kenn nit. Kon loolu ci jëf yu baax yi la bokk. Wax yu baax yi weesuwul tudd Yàlla. Jëf yu baax yi weesuwul gindi nit. Jëf yu baax yi gindi nit, wax yu baax yi tudd Yàlla. Waaw, kon nanu Yàlla xiir ci boppam, nanu Yàlla xiir ci boppam, nanu Yàlla xiir ci boppam. Man ba ma déggee sëriñ bi wax ne jaawartu laha bi kitaabihi ila duxulil janna ak jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, ma déggee ci kitaab dégg furqaan, te ma dégg fee wa is atayna Muusa al kitaaba wal furqaana, ma xam ne sëriñ bi Yàlla daf koo sol Quraan ba noppi jox ko furqaan. Furqaan jooju nag ci lay defee tafriq bayna al xaqi wal batili, di ci atte adduna, di ci tëbb donga yi. Maanaam am na ñooñ mukkaluñ Quraan ji, waaye Yàlla roof na leen furqaan, fuñ gis lu baax ak lu baaxut xàmmee nañ ko. Bu la Yàlla dimbalee nag ba may la settantal googu ba nga xàmmee mbaax ak lu dul mbaax, tafriq dugg na ci yow, am nga furqaan. Kon Quraan nag des koy jàng, waaye furqaan moom manes na la ko, Yàlla mën na la koo dimbalee. Ndax it day ñaari mbir: wa is atayna Muusa al kitaaba wal furqaan. Yàlla da koo jox Quraan, jox ko furqaan. Ci biir Quraan ji nag ci ngay amaatee mbuutum furqaan bi ngay defee tafriq ci diggante dëgg ak neen. Sëñ Tuubaa nag ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxul janna, jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Ah waaw, boo delloo ca furqaan sa jaawartu rabbi bi lisaanil arabi. Waaw, la ñu mooñal Quraan ji sax far mu dëkkaale Yàlla ci lisaanu arab, dëkkaale ak moom ci Quraan, dëkkaale ak moom ci furqaan. Waaw, kon nun daal nun noo ngi ci sëriñ bi di ñaan mu sol nu mbootum Quraan ba noppi nag sol nu mbootum furqaan ba nu mën a ràññale ak lëndëm ci biirug leer, waaye ñu mën a xamuk leer ci biir lëndëm. Ndax tuxrijul xayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal xayyi. Dee day faral di génn ci dund, dund di génn ci dee. Tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layli. Day faral di génne guddi ci bëccëg, di génne bëccëg ci guddi. Loolee nag faw Yàlla tëbb la rek, dimbali la mbootum furxaan ba nga mën a gis dee ci dund, mën a gis dund ci dee, mën a gis guddi ci bëccëg, mën a gis bëccëg ci dund. Te loola lépp mi ngi ci nun ñi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Waaw, kon nag nu farlu, yal na leen Yàlla defal mbootum ku joxe hadiya. Yàlla nangul leen ko, joxu leen ma ko. Ataytani shay'an la lii wa axastuhu la minka. Jooje waa ji doon wax, man nga maa jox loo xam ne joxoo ma ko, ma jël ko man it fekk joxoo ma ko. Yaa koy joxe, joxe woo ko, maa ko jël, jëluma ko. Yaa koy joxe, joxe woo ko, mooy yow sa jëm bopp bi ngay jug di ko joxe, Yàllaa tax nga di ko joxe. Kon yow du nekkatoo fa di joxe, nekkatoo fa di joxe. Ki nga ko jox tamit Yàlla la, ndax am na ñooñ ëllëg Yàlla dana ne leen lu tax ma taxawoon ci seen buntu laaj leen te joxu leen ma. Ñu ne ko yow mi, yow Yàlla, mu ne waaw waaw, maa doonoon aji ñàkk jooju taxawoon ci seen buntu doon leen laaj te joxu leen ma. Waaw. Ndax Yàlla lim moom ci alal ji dafa am ñu wax nañ ko ko joxal. Ñu lim moom ci alal ji daa am ñoom ne nañ ko ko joxal. Même buñ masaan a guerre ba guerre yi jeex, yonent bi da ko daan séddale ay juróomi cër.
Dañ ci daan génne wàllu Yàlla. Moo ne bu ñu génnee wàllu Yàlla, dañ daan wax ne nañ ci woddaat kaaba geeg defaraat ko ci. Te moo ne jaamuloo wuñu kaaba gi de, fal ya'budu rabba hadal bayt la ñu wax, waaye waxuñu ne fal ya'budul bayta. Lu tax wàllu Yàlla ji, wàllu Yàlla ñu woddee ko kaaba gi kon? Waaw. Leneen li ci des, dem ci fuqara yi ak masakin yi ak ibnu sabil, moo ne looloy wàllu Yàlla di, waaye nit rek lañ ko joxaat. Waaw, nit rek lañ ko joxaat wàllu Yàlla, nit rek lañ ko joxaat. Waaw, kon jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi day lu am solo la. Waaw, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi lu am solo la. Kon nanu farlu. Waaw, nanu farlu, arrujuu ilal bidaaya rek, nañ dellu ca fañ jóge woon rek, ndax moo ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ginnaaw ci moom lañ jógee, fa la ñuy dellu. Waaw, dellu gi daa warut sax. Waaw, dellu gee warut, ndax ku fa dellu ku ne da nga faa jógee. Waaw, waaye da ngay fas yéene nekk sa borom rek, bañ faa jógee sax ba di fa dellu. Waaw, loolu waa joo xam ne ala bi dhikrillahi tatmainul qulub, mu ne ko ah, ala bi zikrillahi tasdadu zunub. Mu ne Alxuraan wax tatmainul qulub, fàttaliku Yàlla dafay dalal xol, daf koy feesal, da koy dalal ci wàllu Yàlla. Mu ne déedéet, tasdadu zunub, fàttaliku Yàlla day dolli bàkkaar. Ngir lan? Loo doon xoole ba fàtte ko. Waaw, loo doon xoole ba fàtte ko ba di ko fàttaliku. Kon nag nu farlu bu baax, yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ngeen ànd ak Cheikh Omar mii leen Yàlla booleel, moom it mu ne ca yoon wa ba noppi awale leen ca yoon wa rek. Mi ngi jaamu Yàlla, da leen wax yoon waa ngoog. Mi ngi bëgg lu baax, da leen wax lu baax a ngoog. Mi ngi ku ngëm Yàllaam, da leen wax ngëm Yàllaa ngi noonu. De ci lislaam la nekk, da leen wax ne leen lislaam a ngoog. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Waaw, kon nag Yàlla may nu teraangay ahlul badr, ndax kat def na décret ci lu ko neex moom Yàlla. Def na décret jël 10 tudde leen al asratul mubashara bil janna, 10 yoo xam ne man Yàlla bégalee naa leen àjjana, def ko décret. Te fii président bu defoon décret def la ministre, am na faux pas boo xam ne boo ko defee en tant que ministre, daf lay day defaat décret wàccee la, wala mu def décret nommé la, day defaat décret wàccee la. Waaye al asratul mubassara bil janna, ba leen Yàlla defalee décret ne ñii kat ay niti àjjana lañ, ak texe de duut, ak texe de duutu toppaat ci ginnaaw texe googu ñu leen décrétel ba noppi. Kon ci biir seen texe googi, nu nit noo ngi ñaan Yàlla mu décrétel nu ci coobareem ajjana ju sax. Ajjana ju sax nag ci murit, lam yan hu nii sajrun wala waidu wa umri ilal jinaan aidu. Gis nga gëm Yàlla gu sax ak bëgg Yàlla gu sax ci xol, loolu mooy ajjana. Parce que même ajjana lañ fay woowee ajjana, am na ñooñ bu ñu leen ko joxee seenu xam Yàlla mën naa tax duñ ko jël. Am na ñooñ ajjana bu ñu leen ko joxee seenu xam Yàlla mën naa tax duñ jël ajjana. Ñoom Yàlla da leen di gënal ci luñ mën a am lu ne, Yàlla leen gënal, maam Yàlla leen gënal ay yëfam. Loolu sëñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa ne ko góor Yàlla gone Yàlla ay yëfam la ko may, yow nag Mbàkke da la bëgg ba boppam la la may. Ajjana ci mbir Yàlla yi la bokk. Am na ñooñ Yàlla leen gënal leneen lu mu mën a doon. Te moo ne ñi dëkk ay Russie ak ay Suisse ak yeneen dëkk yi ci àdduna, ñooñu buñ leen yóbbee àjjana, boo muytu ay sofaas la ñuy ñaan Yàlla, parce que ñooñu fii ñu dëkk du àjjana, te li muy sedd sedd ñi ngi soxla sofaas. Kon kooku ku ko digub sedd, est-ce que dana ko intéressé? Nun ñi dëkk Sénégal ak ay Mali ak yeneen dëkk yam dafa tàng, nun bu ñu waxee àjjana nun dañuy intéressé, parce que ñun dañoo ne ci tàngoor. Waaye àjjana yi àdduna ji dong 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 muy dëkk buy nees, xoole ñiy nees niñ sonnee. Kon àjjana neex na, waaye am na lu ko dàq, mooy Yàlla. Bu dee ay fruits la ñuy wax, fruits yaa ngi fii, pomme yaa ngi fii, lem jaa ngi fii, meew maa ngi fii. Bu dee jigéen, jigéen ñaa ngi fii. Nun loolu taxunoo jóg. Li nu tax a jóg mooy nun meew moomee buñ ñu koy naan loo, nun nañuy yëg Yàlla. Bu ñuy lekk pomme, raisin ak ay dex ak ay sangook ay yooyu, kooku loisir la ba tey. Nun bu ñu sañoon loisir boobu bu ñu ci Yàlla di dugalaat ak jeex takk lay doon ci Yàlla, di ko bëgg ba faw. Waaw, nun foofu la nu nekk, nun nekkunu ci ay dem sorteek ay noos ak yooyu. Te loolu nu nuy dig dafa xaw a nuru ay sorte wala noos. Waaw, nun bu nu sañoon même bu ñuy noos nañu noos ci Yàlla rek, parce que bu nuy jël yàpp xar sax, boo ma ko tegaloon ma di ko lekk, bu ma koy lekk dama ciy bëgg di yëg Yàlla. Gis na yàpp wi war naa mën a rees tabbi ci sama biir deret ji, Deret jooju tey ji war naa mën a daaguwaat fii doon jëmmi doomu aadama taxaw ci jàkk yi di xutba. Waaw, nun foofu lañ bëgg a yegg sunu borom, foofu lañ bëgg a yegg sunu borom, noonu lañ bëgg a def ci moom, noonu tamit lañ bëgg mu dimbaleenu ko moom ci jëmmam. Bu ñuy lekk fruits yii nanu yëg na nun bu nu ko lekkee mu daagu ci biir deret ji ñu toppee ko Yàlla. Deret jooji Yàlla na nu Yàlla dimbali ba mu doon deret juy taxaw naan Yàlla nee na. Waaw, bu boobaa pom boobee moom texe na, xar moomee moom texe na. Waaw, ndax waaw, Yàlla da lay jëlee ci adam indiwaat la ci wujud rek. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla dimbali. Waaw, ginnaaw nun dañoo xaw a feebar bu dul wér moom. Waaw, xanaa ñu wàllu ko ñu bëgg rek, ñu bëggoon nag ñu jéggalu leen bañ leen ko wàll rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.